السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi seetaan tabaarakallaahu ci GP TV, seen mbokk seen xarit Oustaz Alioune Seck di Al Amine ñëwaat ak yéen ci seen jataayu njëriñu xam-xam wala seen njëriñu koor. Bu ñu ko waxee, incha allahu taala, lu ne mën na cee génne. Bii nag ñu war a waxtaanee bi nga xamante ni mooy xëdd. Xëdd nag nit ñi dañoo dem ba dañ koo sàgganee, te yonent Yàlla Muhammad waxoon na ci tabaarakallaahu. Yonent Yàlla Muhammad nee woon na fa inna fi suhuri baraka, xëdd am na barke. Loolu nag bu ñu ko waxee mooy day tax jàppandal la ci koor gi nga war a def. Gis ngeen Rasulillah lépp lu mu def ñun xeetu war nañ di ko jéem a def. Dañoo dem ba nit ñi dañ koo sàgganee, dem ba ca mu jënteelu xaaji guddi gu mujj gi nga yee sa njaboot ñu jàpp ba mu sell, ñu toog xëdd ba pare toog xaar julli. Loolu lu am solo la. Waaye jamono bii koo moom damay teel a tayal a jóg, taayal a jóg, moo tax daal xëdd moom duma ko jéem a def. Mbokk yi, xadis bi ma wax ñu ngi ko jële ci Anas Ibnu Malik. Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ne fa inna fi suhura baraka. Am na ci bu ñu ko waxee asuur huwa akalu wa surbi waxtu sahur, muy waxtu njël. Da ngay lekk nga naan nga ngir mu mën laa jàppandal koor gu yomb. Am na ñoo xam ne sax ñoom dañ naan noo tey wooruma ndax démb xëdduma. Loolu mën naa ne ku xëddul doo woor teg ko fan. Mbokk yi, bu nu caaxaan, rawatina jigéen ñi, jigéen ñi ñoom dañoo ñàkk jom te ñoom xamuñ ne ñoom ñooy ummu muslimin, ñoom ñooy ummu rijaal. Jigéen ñi Yàlla da ko jël teral ko teral boo xam ne ñoom xamuñu ko. Jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu, surtout yéen. Yu bari jigéen yu bari da koo dem ba jombale ko boppam. Loo wax rek ngeen ah ñun jigéen lañu. Te yonent Yàlla waxoon daan na xuzu nisfakum diina ana asi Umayra, seen wàllu diine yépp bu ngeen ko bëggee la laaj leen ko jigéen ju xonq jëlee muy soxna Aïsa di ummul muminin. Mbokk yi, lislaam jigéen lanu njëkk suuxut deretam ci lislaam muy waa ahla Yaasir. Mbokk yi, rasulillahi bu mu bëggee ku ko jàppale, kan moo ko jàppale? Mooy soxna Xadija. Kon nga xam ne lislaam mënul dem sans jigéen, jigéen mënul dem sans lislaam. Kon mbokk yéen jigéen ñi, ngala yéen taxawaat leen, ngeen takk ndigg yi, góor-góorlu. Rafi Ibnu Adwi daan na naafile 1000 rakk. Boo waxee mu ne ragaluma ci safara, saatu woon ci aljana, leen rek laa ci bëgg ëllëg rasulillahi taxaw tiitaloo ci xeetam ne am na sama xeet koo xam daan na naafile 1000 rakk. Jigéen la. Waaye jigéen ñi bu ñu dañ naan bu ñu xëddul du ñu woor, wala góor ñi sax am na góor ñoo xam ne moom jigéen ñi leen tere, ndax am na góor ñoo xam ne seesu jigéen rek la ñuy def, ay jigéen lañu. Te yonent Yàlla dafa wax ne képp kuy def def yëfu jigéen, jigéen nga, kon kooku mën nañ laa jàppee góor jigéen. Te xeet yonent Yàlla bu mu ci amee Yàlla da leen xalak. Góor jigéen li tax ma xaw fii Yàlla alagul ñi ba léegi rasulillah la ñu rusee. Kon xëdd lu am barke la ci góor ak jigéen. Mooy xëdd nag bu ñu ko waxee muy waxtu njël, waxtu woo xam ne lu des ñu salaatu mën na diggante 15 minutes jàpp 30, nga yee sa njaboot ñu wàcc jàpp ba mu sell, ñu ngeen dajee ñu toog lekk naan. Ku ci ne rasulullah daan na dem su xëddee mu jëntu lekk, mu lekk tàndarma. Ëpp doole mi sax gaa yi nañ ne rasulullah tàndarma la problème daan xëddee, nga xam ne moom lay dogee, moom lay xëddee. Waaye nag wa ta'xiru suhuur, xëdd bëgg nañ nga yéexee koo def, xam da ngay toog lu mat 5 minutes wala 10 minutes ba dallu ñu mën a salaatu, nga julli def sa yi ngay def. Waaye nag xëdd yéexee nañ, da nga koy yéexee, waaye nag Rasulullah daan na def bu jant bi sooyee ba xonq-xonq jant bi dugg mu dog. Daan na dogee këram moom Rasulullah lekk tàndarma, dox këram dem ba jàkk ja doog a julli. Ndax dañuy bañ nga dog léegi lekk tàndarma. Am na ñoo xam ne ni géey lañu sant, dañuy lekk bay bëgg a dee, bëgg a taxaw julli. Noonu kàttun gi nga war a am, kàttanu julli ak julli gi, battement gi nga war a am, sa yaram bi bàyyi ko nga mën a julli. Boo lekkee rek julli doo ko mën a def. Kon bëgg nañu nga dog tàndarma, dox dem sa jàkk ja julli, boo ñëwee doo ko def li nga bëgg a def mooy lekk. Kon daal bëgg nañu yéexee xëdd, bëgg nañu it nga teel a dog. Loolu sunna la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ca sunu sang ba muy rasulillahi, bàyyi Fatima ak Roqaya, Seynab ak Umu Kalsum, góoru Xadija, moom mi nga xam ne bu nu amee xeet bi, bu nu amee bis bi, bu nu amee weer yi moo tax. Kon xëdd ngoogu, Yàlla nag dafa texel kii woor, mu may ko may yoo xam ne gis nga kii woor xetu gémmiñ gi muy am, Yàlla ne loolu moom a dàqal lu mu mën a am. Nga xam ne koor am na yuñ ci bëgg, danoo bëgg nga mel ni koo xam ne day jàkkaarloog boroomam. Am na ñoo xam ne buñ koor dañuy parfum rek, dañu koo sib ci koor ndax xet gaa tax. Bëgg nañu daal mboolem yëfu taar taar yi, surtout jigéen ñi, nga wàññi ko, ndax boo ko defee mën ngaa dox ci mbedd. Am na ñoo xam ne dañoo faible, bu ñu gisee jigéen mu mel neen nag dañuy tàggale koog seen sago. Moo tax ñi bañ nga xaw a rafle wu ci taar tuuti ngir koor gi moom bëgguñu dara rax ci bànneex lu dul jaamu Yàlla. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na wa hiya ululul baraka wal barakatu tasminu mithla raf'i dunya. Xëdd dafa am barke, làmboo ko fii ci àdduna waaye làmboo ko ci àllaaxira. Bi ci njëkk mooy day tax nga am kàttan ci bëccëg gi, day tax kàttanu julli yomb ci yow. Mbokk yi, boo xëddul, yi nga war a def ci jaamu Yàlla doo ko mën a def. Booy julli, rukkooyee na nga war a rukkooyee doo ko mën, sujjóotee na nga war a sujjóotee doo ko mën, taxawaaye na nga war a taxawaaye doo ko mën. Loolu nag li tax nga mën ko, am ko, xam ko, loolu mooy xëdd. Kon rasulillah yi bu tuddee xëdd, jàngat biñ ci def mooy pour jaam bi, ndax koor dañu bëgg li ngay jaamu Yàlla mu gën a bëri, waaye boo xëddul kàttan gi nga war a mën a jaamu Yàlla du yomb, te bëgguñ dara lu la yàqal sa jaamu Yàlla. Moo tax rasulillah yi ne xëdd barke la boo xam ne Yàlla def na ko ci. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Alioune Seck ci CP TV, ngeen àndandoo ak moom ci njëriñu koor, waxtaanu koor. Tabaarakallaahu, ñi war a ñëwaat léegi ci yeneen i thème, insha Allahu taala, yeneen émission ñu jàngat ci yeneen i thème. Ñu ngi nuyu Pape Faye, tabaarakallaahu, Maam Mokhtar Cissé ñu ngi koy nuyu, Arfan ñu ngi koy nuyu, Gàllaay Jaw ca tabaarakallaahu Daaru Salaam ñu ngi koy nuyu, ak Pako Pako, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Waaye nag di nuyu suñu soppe, suñu xarit, tabaarakallaahu, di doom ci Baay Ibrahima Sakho, muy Soxna Faat Sakho, ñu ngi koy nuyu bu baax. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Alioune Seck fii ci njëriñu koor ci CP TV. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة.